Salaatu wassalaam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñi fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi yombalal nañ ko, ñu ci jàngat nag téere wam solo muy kitaabu tawxid. Di tollo woon nag ci buntu bi nga xamante ni borom téere bi ubbi na ko, di ci jàngale jaamu Yàlla gu màgg googe ñu tuddee ragal Yàlla. Ñu jëloon ci nag benn mbambastal goo xamante ni dafa ñu yombalal rek ñu mën a xam buntu bi lu mu wundu ci ay njàngale. Gannaaw loole nag ñu tàmbale woon faram fàcce leeral li borom téere bi rotal ci buntu bi ci ay aaya alquran alkarim ak ci ay xadiisu yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñuy fas yéene nag way ca loole, di ñaan Yàlla borom bi subhaana mu yombalal ñu ko. Tafadal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. وقوله: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. الآية.
Mbokk jullit bi, borom téere bi fii dafa rotal ñaareelu laaye yi mu rotal ci buntu wi de, mooy fa toll ak Yàlla fu muy waxee ci sotu Tawba, di wax ak di wax mu ne: innama ya'muru masajid Allah, mu ne ñey dundal daal jàkk Yàlla mooy ñi ñu koy dundal, mooy ñi man amana billah, ña gëm Yàlla, wal yawmil axir, gëm bés penc, wa aqaama salaa, taxawal julli, waata zaka, joxe lii di azaka, walam yaxsha illa Allah, waaye ragalul kenn ku dul Yàlla, fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin. Mu ne ñooñu dinañu bokk. Asa bu ñëwee mooy waajib la, mooy ñooñu dinañu bokk ci ñi nga xamante ni Yàlla jubal na leen. Mbokk jullit bi, bu ñu xoolee laaya ji, borom bi subhaana day wax: innama yaamuru, ñuy dundal jàkk ya. Dundal jàkk nag dañ koy xaaj ci ñaari xaaj. Mbokk jullit bi, dafa am dundal jàkk ñu wax ni at taamir al hissi, mooy dundal ko ci lu feeñ. Mooy lan? Mooy tabax ko, mooy tabax jàkk ji. Waaye nag tabax goo xamante ni ci lislaam mooy doo xabaabal woppal. Waaw, ndax ñu bare bare ni ñuy tabaxee jàkk dañ ciy woppal, def ci alal gu bare, taaral ko, te loolee nag yonante bi da koo tere. Surtout nag bu nekkee li tax nga koy def mooy puukare, wane ni ah, ma de sama kuréel, sama mbooloo, sama tarixa, ñu am jàkk bu ne nangam ak sangam. Loole moom dafay xaram, ndax puukare bu nekkul ci jàkk sax, nekk ci mbirum àdduna, islam bugg ko. Asamalak nag puukare goo xamante ni day dellu ci ay jaamu Yàlla, day dellu ci mandarga goo xamante ni mandarga la ci jaamu Yàlla, loole fa la gën a bonati sax. Ala kulli xaal, dundal jàkk day nekk ci dundal gu ñu mën a gis, mooy tabax kook, defar ko ba yëkkate kook yu ni mel. Loole dafa bokk ci dundal jàkk. Moo am beneen nag boo xamante ni moo pati solo sax. Waaw, moo pati solo, ndax jàkk moom yomb na trop. Moo tax léeg-léeg da ngay gis nit ñi di def ay ket wala def ay soxla nañu 15 millions, 10 millions. Jàkk, mbokk jullit bi, yomb na lool. Ay sàkket sax boo ko defee nit ñi julli. Waaw, yomb na lool. Waaw, li ci ëpp solo nag mooy dundal ko beneen façon dundal bi, mooy dundal ko ci lan? Mooy li ñu tuddee al imara al maanawiya. Dundal ko lan? Ci jaamu Yàlla yi ñu koy def, mu nekk nag ala sunnatil rasul, Jaamu Yàlla yoo xamante dañ ko teg ci sunna Yonent bi, dundal ko lan ci ay julli ñu fay def, julli yoo xamante ni dañ ko teg ci sunna Yonent bi, dundal ko ci jàng Alquran foofee, ci zikr, tudd fa Yàlla, ci def fa wesaare fa xam-xam. Loolu ëpp solo. Waaw, loolu ëpp solo. Du ay millions, 15 millions, wala nañ ci def ay carreaux, ay céramique ak yu ni mel. Loole bu amee te xabaabal amul, baax na, waaye bu ñu jël mbir mi ñu jàpp ni il faut loolu am. Jàkka ay sàkket sax mën na ci am. Jàkka ji gën a baax ci jamono Yonent bi mooy jàkka Makka ak Medina, te loole amu fa woon. Waaw, jàkka Medina ay caru kii lañ ko defare woon, nu mu tudd garabu tàndarma. Waaw, bi nga xamante ni day taw sax muy senn. Waaw, te julli yu gën a baax fa lañ ko julli, ñi gën a baax ci doomu aadama yi fa lañ ko doon defee. Muy lan? Muy Yonent bi ak saxaabam. Waaw, muy Yonent bi ak saxaabam. Waaw, kon bu ñu jël rek mbir bi ñu ne il faut ñu am 15 millions, 10 millions, parce que gis nañ beneen jàkk. Nañu julli, mbokk jullit bi, nañu julli jëmbal nag def al imaara al maanawiya, mooy ni jàkk buñ ko amee mu dund ci xam-xam boo xamante ni balluwaay bi mooy Alquran ak sunna. Jàkka ji fees dell xam-xam guddeeg bëccëg, julli yi nekk julli yoo xamante ni dafa mucc ayib, ndax dañ koy julli ala sifati salaati rasulillah salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Dañ fay julli kon julli Yonent bi salawatu rabbi wa salaamu, di fa jàng Alquran. Loolu ëpp solo. Waaw, loolu ëpp solo. Boobee mooy ñaareelu dundal jàkk. Yàlla nag mu ne ñuy def loole, ñuy dundal jàkka ji mooy lan? Man amana, mooy ki gëm Yàlla. Man amana billah, ki gën gëm Yàlla mooy dundal jàkk. Waaw, ki gëm Yàlla, man amana billah. Lan mooy amana billah? Mooy man wahada Allah, mooy ke wéetal Yàlla. Ndax dundal jàkk dëkk-dëkk dundal jàkk, comme ni la ko waxee, mooy dundal ko ci jaamu gi nga koy def. Te jaamu googee nag, ki ko mën a def ba mu jàkk dund mooy ko koy jagleel borom, mooy Allahu rabbul alamin. Waaye bu nekkee jàkk dañ ko ubbi def ca bàmmeel, aha, di ñëw ci borom bàmmeel bi, sukk di ko di si ay soxla, di ko ñaan. Waaw, ku jàkk ñëw foofee ci bàmmeel boobee, naam, di tudd keneen ci jàkk ji. Te Yàlla wax na wa anna al masajida lillahi, jàkk yi Yàlla ko moom. Kooke dundu lu ñu jàkk, kooke dañ ko def rek mu nekk panal, dañ ko def mu nekk panal dina yi nay mu nekk rek benn loo boo mënee wax bu defe dañ ko def rek benn mu nekk benn objet d'art. Naam, mu nekk kon ki yat def ko ay wala ki peinture ay tableau, noonu rek lañ ko def, waaye dundaluñ ko. Jàkk jooju jàkk gu dee la. Ndax jàkk nag lenn rek moo koy ju dundal, mooy liñ fay def lépp nekk lillahi. Ndax nag borom bi moo waxoon wa anna al masajida lillahi, jàkk Yàlla ko moom. Kon boog man amana billah, ki wéetal Yàlla, koo koy dundal jàkk. Ndax kookee moo fay def loo xamante ni lépp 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 li tax ñu ko fay def, di wax, di ay jëf, di ay nekkin, di ay taxawaay, lépp Yàlla rek moo ko moom. Kooko dundal jàkk. Jàkk boo amul loolu, boo amul loolee, na mel ni panal, jàkk ju dee la. Waaw, man amana billah, ki gëm Yàlla, gëm bis penc, ndax xam na ni lu muy def ci jàkk jooju ëllëg yawmal qiyaama bis penc dañ ko gaaralal. Ndax julli gi nga fa doon def, ndax dërëm bi nga fa defoon, ndax nangam ak sangam yi nga fa doon def, ndax ñaan gi nga fa doon def, lépp Yàlla moo taxoon, Yàlla nga ko doon defal, wala leneen nga ko doon defal, wala keneen nga ko doon defal, wala mbooloo bi moo taxoon nga koy def, na la wala puukare àdduna moo taxoon nga koy def. Naam, gëm bis penc. Walam yaxsha man amana billah, naam, ku gëm Yàlla, wal yawmil axir, gëm bis penc, wa aqama sala, mu taxawal julli. Di ay jàkk yu bari da ngay gis ñu def ci ay millions, léeg-léeg sax dañ la wax ni milliards lañ ci def, 11 milliards, 10 milliards, wax ay lim goo xamante ni mënoon nañ ci dundal 1 milliard ci ay ñu ñàkk, ñu def ko ci jàkk ji. Waaw, waaye jàkk jooju da ngay gis day ràpp, léeg-léeg dañ koy tëj, yenn ci ay xew-xew rek dañ koy ubbi, wala buñ ko ubbee sax boo ñëwee benn sàppe nga fay fekk, ñaari sàppe nga fay fekk. Waaw, wala lu gën a garawati loolee, boo fa ñëwee da nga fay fekk ñu fay tudd keneen ku dul Yàlla, mu nekk alkande. Te jàkk ju ni mel nag ci lislaam ñu ko tuddee masjidu diraar. Masjidu diraar, bépp jàkk boo xamante ni dañ ko tabax ci ay bida, ci ay shirk, ci ay yu ni mel, moom masjidu diraar boobee romboon fii ñooyam. Ndax boobee bële dañ ko tabaxoon ngir lan? Ngir wàññi ñu doon julli ci Quba, ngir mu nekk wakr, nekk markaz, delluwaayu naafiq ñu fay nekk di complot waa l'islam. Beneen jàkk bu ñu yëkkati ngir wesaare fa shirk, dañ ko wesaare fa bida, dañ ko yëkkati ngir lan? Contrecarré li yonante bi indi woon. Waaw, Ngir contrecarrer li yonant bi indi woon, ngir wesaare fa leneen lu wuteeg li Yàlla yónni yonantam salawatu rabbi wa salaamu alayhi, ñooy kiif kiif lañu, masjidu diraar la. Naam, mbokk jullit bi, Yàlla nag mu ne ñiy dundal dëgg-dëgg jàkk mooy ñu weetal Yàlla, gëm Yàlla, gëm bis penc. Naam, gëm bis penc, taxawal julli foofe. Julli lañ fay taxawal, du leneen lañ fay taxawal, du leneen lañ fay taxawal. Waaw, julli lañ fay taxawal. Waaw, waata zaka, joxe azaka, walam yaxsha, te nag ragalul kenn illa Allah, Yàlla rek la ragal. Waaw, beneen doomu aadama, beneen mindafon ragalu ko, beneen mbooloo, beneen kuréel ragalu ko. Waaw, kon lu Zahabi waxoon rek ba muy wax ci dundu Ibn Taymiya, mu ne dama jàpp ni kii tiit ragal aw du aw sax ci xel bi, du rot sax ci xelam muy tiit nit wala mindafon. Walam yaxsha illa Allah. Yàlla mu ne fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Ñooñu mën nañu bokk wala bokk ñooñu dañuy bokk ci Yàlla jubal. Mbokk jullit wi, fii Yàlla dafa ne walam yaxsha illa Allah, ragalul ku dul Yàlla, ragalul ku dul Yàlla. Mooy ban ragal la wax? Mooy li ñu tuddee xashyatu taazim wal ibada wa taa, comme ni ko Ibn Atiya waxee. Mooy ragal goo xamante ni ragalu màggal la. Waaw, ragal goo xamante ni da ngay màggal ki ngay ragal, da nga koy jaamu, da nga koy topp, déggal ko. Boobee ragal la ñuy wax. Boobee ragal duñ ko def defal kenn ku dul Allahu rabbu samawati wal ard. Bokk jullit ñi, baat bi mu jëfandikoo fii borom bi subhaana mooy xashiya. Léeg-léeg nag dañuy jëfandikoo beneen baat muy xawf. Ñoom ñaar, borom xam-xam yi werante nañu ci lan moo leen wutale. Ñoom ñaar ñëpp ragal ragal la, waaye nag aw na am naa guute. Ñenn ci ñoom ñi ne bu ñu ne xashiya mooy ragal goo xamante ni day ànd ak nga xam li ngay ragal mooy lan. Waaw, xam li ngay ragal mooy lan, mooy ni xam nga ni li ngay ragal lii mën na la lor, lor gu metti. Xam nga ko bu baax, xam nga ni lu màgg la, lu ñu war a ragal la. Ñu ne looloo tax boobee ragal la Yàlla askanele boroom xam-xam yi ko xam moom borom bi xam diineem. Mu ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Ñi am xashiya boobee mooy ragal goo xamante ni dañ ko daaj ci xam, tabax ko ci xam ki ngay ragal mooy kan. Al maxshi man huwa, ma huwa, ki ngay ragal mooy kan. Ñu ne boobee Yàlla mu ne boobee façon ragal ñu koy fekk ci jaamam yi nga xamante ni ay borom xam-xam lañu. Ñu ne nag amma bu ñu tuddee beneen ragal bi ñu tuddee xawf, boobee mën nga ragal sax loo xam ne xamoo ko. Moo tax ngay gis benn nit di dox ci mbedd di jékki-jékki gis kayit bu naaw rek mu tiit. Kayit du dara, kayit du dara, bu geesoon ne lii lay tiit. Waaw. Ñeneen ñu ne li leen wutalee diggante al xashiya wal xawf, ragal ñaari façon ragal googu, benn bu ñu tuddee xashiya, beneen bu ñu tuddee xawfa, lu leen wutale ñoom ñaar moo ne xashiya boobee ñuy wax noonu moo gën a mooy martaba bu gën a mag ci ragal. Ragal dafa am ay martaba, ragal tiit dafa am ay martaba. Ñu ne combaxtal gana bi ca nekk ca kaw a kaw mooy alxashiya, moo ci gën a tedd, moo ci gën a tedd. Wax ji daal bari na ci ñoom ñaar. Naam, mbokk jullit wi, laay ji ñu jàng dalay won ni ragal dafa bokk ci Yàlla lañ ko war a defal, te dafa bokk ci melokaanu jullit ñi mooy ñu ragal borom bi subhanahu wa taala. Comme nag dafa nekk loo xamante ni Yàlla lañ ko war a defal, kon boog dañ ko war a jagleel, sellalal ko ko. Waaw, ndax jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla gu ne nag dañ ko war a sellal Yàlla subhanahu wa taala, mooy dañ ko war a jox Yàlla, waruñu ko dippi jox ko keneen. Bu ko dippee rek jox ko keneen, dugg nga ci lu ñu tuddee bokkaale, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te moo tax kenn ci borom xam-xamul islam ñu tuddee ko Ibnul Qayyim dafay wax ni al xawf naam ubudiyatu al qalb. Mu ne lii di ragal jaamu la goo xamante ni xol bi moo koy taxawee. Ragal Yàlla jaamu la goo xamante ni xol bi moo koy taxawee. Fala yasluhu illa lillahi. Moo tax yellul ñu yokk ko kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ka zulli, comme ni ngay toroxloo, waroo toroxlu kenn, waaw, waroo toroxlu kenn ku dul Yàlla. Moo tax léeg-léeg mbokk jullit ñi, benn mbir boo xamante nit ñi dañ koy gis mooy ñi yelwaan ci jàkka yeeg ci mbedd mi. Ñen ñi dañuy ñëw bu ñu la soxlaa di la yelwaan, ñëw dañuy toroxlu sa kalam, ñen ñi di jooy. Loolee balaa nga koy sarax ne ko lii ngay def nii li yellul, ndax nag jaamu la, loolu jaamu la. Gis nga Ibada day nekk afaal, day nekk hay'a wa xaal, mooy nekkin gooy nekk, melokaan gooy am, loolu yëpp day nekk ibada. Te loolee melokaan googe kenn yelloo ko ku dul borom bi subhanahu wa taala. Waaw, ña sa sakku li ngay sakku ci doomu aadama bi rek, waaye nag lii nii doomu aadama yelloo ko, Yàlla moo ko yelloo. Waaw, Yàlla moo ko yelloo. Naam, ko zull, toroxlu, Yàlla moo ko moom. Wal inaaba, dellu ci Yàlla, Yàlla ko moom, dellu goo xamante ni dellu tuub la. Wal mahabba, bëggeel gi, bëggeelu jaamu, Yàlla ko moom. Wa tawakkul, wakkirlu, Yàlla ko moom. Wa raja, yaakaar, Yàlla ko moom. Kon yii yëpp du ñu nekkee jaamu Yàlla, noonu la ragal gi nekk jaamu Yàlla, ñu war ko joxe, jox ko Yàlla moom kott walis keneen wala leneen. Tafaddal ya walad. Naam.
وقوله: ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله، الآية.
Yàlla wax fii ci laay ji, borom téere bi rotal fii, mu ne wa min annaas, am na ci nit ñi, mooy ñenn ci nit ñi, du ñëpp nag, ñenn la ci ñoom. Man yaqulu amanna billah, ñoo xamante ni dañ naan gëm nañu Yàlla de, ñun de gëm nañu Yàlla. Fa ida udiya fillah, buñ ko tegee lor nag ci yoonub Yàlla, buñ ko tegee lor ci yoonub Yàlla, jaala fitnata nnaas, lor googee nit ñi teg ko, da koy jël jàppe ko ka azabillah, day mel ni mbugalu Yàlla moo wàcc ci moom. Yàlla fii mu ne wa min annaas, am na ci nit ñi, loolee dafa bokk ci yenn melokaanu yenn ci doomu aadama yi, yenn ci nit ñi nii la ñu mel. Mooy lan? Man yaqulu amanna, koo xamante ni day wax ni amanna, amanna billah, gëm nañu Yàlla, gëm nañu Yàlla, waaw, gëm nañu Yàlla, te ñun wéetal nañu Yàlla, ñun tawxiid la ñu nekk. Loolee mu koy wax ci làmmiñam, waaye nag yeggul ci xol wa, yeggul ci xol wa. Wax la goo xamante ni làmmiñ gee koy wax rek, waaye xol bi moom loolee nekku ca. Te li wane ni loolee nekkul ci xol wi mooy li Yàlla di wax fa ida udiya fillah, bu ñu ko tegee lor, bu ñu ko tegee lor, ndax wax jooje mu wax ni moom gëm na Yàlla, loola tax ay doomu aadama ñëw teg ko lor ngir fitnaal ko ci gëm googee mu ne gëm na ko. Bu boobaa lan moo ko ci fekk? Jaala fitnata nnas ka azabillah. Fitna googee, lor googee nit ñi teg ko ci ndax diine gi mu ne moom la diine woo, bu boobaa da koy wàcce, jële ko kon mbugalu Yàlla, kon mbugalu Yàlla gi nekk ci àllaaxira. Looloo tax da nga koy gis suraan, da nga koy gis mu gaawantu daal di deltu ginnaaw ci gëmam googee, murtad, génn ci diine. Bu nekkoon ki nekk ci tawxiid, mu génn ci tawxiid, fekk nit ñi ci leneen li ñu nekk, ci bokkaale, ci kéeféer. Bu nekkee ci sunna, mu génn ci setu ba mel ni mu ci cee laale génn. Waaw, bu nekkee ci topp Yàlla, mu génn ci, nekk ci caaxaan, caaxaan faaxe gi. Waaw, dellu nekk yéeféer wala yu ni mel. Waaw, ndax lor gi nga xamante ni teg nañ ko. Kon gi nga fii, mbokku jullit, boo seetloo laay ji, lor gi nga xamante ni day dab doomu aadama bi ci jaamu gi muy jaamu ak gëm gi mu ne gëm na ko, lor boobee Yàlla mu ngi ko tuddee fitna. Fitna, xam nga lan mooy fitna, bokku jullit bi? Fitna mooy imtixaan, mooy ab nattu ku la Yàlla teg. Nattu, xam nga lan mooy nattu? Nattu mooy lu ñu lay nattee ndax yow diis nga wala woyof nga, loolay nattu. Waaw, kon ni nga jëlee balance bi natt sa bopp, man de maa ngi am nangam ak sangam ci diisaay, nattu loolu la, dañ lay natt. Fitna googee Yàlla moo ko ci xegma la, xereñ gu mag, nga ne gam nga, ñu nattu la. Yàlla lépp la xam, waaye mbir mi leer nañ ci kanamu nit ñi. Moo tax ñun amuñu sikki sàkk ni saxaaba yi ñu gëm Yàlla lañu, ñu baax lañu, ndax gis nañu, dégg nañu, toxal nañu mu yegg si ñun natt yu mag a mag a mag yi leen Yàlla teg. Léeg-léeg natt goo xamante ni ci lu neex la, ñu muñ. Léeg-léeg safaan la, ñu muñ. Waaw, uteeg banu Israil, Yàlla bu leen nattoo lu neex du ñu muñ. Bañ leen waxee bu leen napp, naam, bisub samedi ñu dem indi ay pexe, samedi ñu sànni mbaali, dimanche ñu xëcc ko. Saxaaba yi bañ leen waxee boo leen armalee aj wala umra bu leen rëbb, Rëbb loo xamante ni mu ngi ci suuf, bu leen ko rëbb. Abu Hurayra mu ne bi te ñoom dañoo bëggoon rëbb, mu ne dañuy gis naam kéwél yeeg yu ni mel romb leen, kenn du ko laal. Nattu bañ leen nattee banu Israël ci loo xam ne safaan la, ñu ne leen dugg leen ci dëkk wii de, te ay noon ñu ngi foofee, ñu bañ ne Moussa demale ak sa borom ngeen xeex, ñun fii la ñuy toog, dugguñu ci benn yoon, tant que ñi génnul lu ñu dem. Saxaaba yi bañ leen nattoo, xare Badar, ñu war a dente yéeféer yi, dañoo wax ni yonent bi duñ la wax mukk lu bani Israël waxoon Moussa demal ak sa borom nga xeex, waaye dañ naan demal ñu nag ñu nga ànd ak yow xeex. Lii mooy nattu, dañ lay natt. Waaw, boo ne nag gëm na, maa ngi ci Quran, maa ngi ci sunna, maa ngi ci tawhid, gëm na Yàlla, Yàlla da lay natt. Nit ñi nag teg la ay lor ci wax, ci jëf, ci doxalin, ci lu bare bare bare, anam yu bare, xarkalam yu bare la lor googee di ñëw, mu nekk natt guñ lay natt. Waaw, natt guñ lay natt pour taxaw sa digganteeg yoonu Yàlla. Te képp ku gëm, képp ku gëm, il faut rek lu ni mel dal ko. Ndax Yàlla moo waxoon ahasiba annaas, ndax nit ñi dañoo njort, an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Ndax nit ñi dañoo njort ni rek dañuy wax ni ñoom gëm nañu, ñu bàyyi leen, ñu bàyyi leen te duñ leen fitnaal, duñ leen nattu, nattu guy beral nit ñi. Yàlla lépp la xam, waaye mu ber ci nit ñi, nit ñi gëm nañu dëgg-dëgg gëm, ndax bañ ne gëm nañu, ñu teg leen ni lor, lor goo xamante ni dina ñëw ci kanam wala ci biir, incha Allah day dellu ci ñoom wala seen njaboot wala seen i dëkk wala yu ni mel. Ñu muñ, xam ni ne xasbuna Allah wa ni'mal wakil, Yàlla doy nañu te doy na wéeruwaay moom borom bi. Wala boog bu ne gëm na, ñu teg ko lor ci jëmu boppam, ci njabootam, ci alalam, ci dëkkam yu ni mel, day dellu summi waat dàll yooyu ba raasewaat ko, dugg ci leneen, dugg ci leneen. Naam, bul kenn bu mu foog, kenn bu mu foog ni dina ne gëm na ñu bay ko. Waaw, muy dox nag ci ay éponge, déedéet, di nga dox ci dëcc, di nga dox dëgg pont, di nga dox ci naaj, di nga dox ci tànku neen. Naam, di nga dégg loo xamante ni boo ko dégg dinañ la dëkkal foo dëkkul, dinañ la xañ wërsëg goo xamante ni bu ñu jaaroon loo yoon place koo xamante yaa ko moom, ak yeneen ak yeneen. Lu raw loolee sax, seytaane nit ñi ak jinne yi mën nañu xëptalu ci yow, lor la, feebar ak lu ne mën na la dal. Waaye nag bu nekkee ni nee nga aman na, mooy ni mooy aman na, mooy Yàlla laa gën a bëgg ko lépp, lenn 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 munuma dab ci li ma gëm ba ma weccee kook Yàlla, abadan abadan, na ñàkk lépp ba mu des Yàlla. Ndax nag ku am Yàlla gañe nga lépp, ku ko perte amoo dara, perte ku ko perte am nga amoo dara. Waaw, xuuxal la, tiital la, teg lor si sa kaw bu mu tax benn yoon nga tegi tànk wi ci yoonu Yàlla. Waaye nag képp ku ne gëm nga, dinañ la tegal lu ni mel, mooy fitna, mooy natt goo xamante ni dalay natt. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci bis yu njëkk yi nga xamante ni Yàlla def na ko yonant, mu nekk fële ci xiira, ci Xira, ci xurwa, Jibril ñëw, mu soogee gis Jibril, musul gis Jibril. Jibril jox ko li mu koy jox, mu juróomi aaya yooyu, iqra bismi rabbika alladi xalaq, ba juróomi aaya yi mot. Mu dellu si ci soxnaam su baax jooju muy Khadija bint Xuwaylid radiyallahu anha wa jazaha allahu anna wa an al-islam xayra al-jaza ma damat al-samawati wal ard. Naam, kookee defal ko, kookee defal ko. Ba mu ko defalee ba pare, ànd ak moom nag ci Waraqa ibnu Nawfal, mu nekkoon kenn ci arab yi koo xamante ni kaana qad tanassara, ci jamono jooju duggoon na ci diine nasaraani, di jàng nag téere yi jiitu woon, mooy Tawraat ak Injil, xam bu baax mandarga yonante nu muy mel, xam ne ni am yonante dina ñëw. Kookee ba mu ñëwee, kookee laaj ko: ya ibna axi, maada tara? Yow sama doomu mbokk mi, lan ngay gis? Yonante bi wax ko li mu gis, mooy Jibril gi mu gis. Mu ne ko: hada naamus alladi nazzala allahu ala Musa. Ko kay ki Yàlla yónni woon ci Musa, muy Jibril, mooy yore wax yu wi, mooy ñëw ci yonante yi di leen wax li seen borom, li leen seen borom solo. Kookee mbébét ne ak a neexoon sax bis bi nga xamante ni ñu ngi lay yónni pour nga commencé woote nag, boobee damay nekk ndaw, ma jàppale la. Waaw, kookee wax moom ne ko nag sa xeet dina la génne ci dëkk wi la, muy Makka.
Yonent bi loolu yéem ko, ndax jamono jooju Makka moom lañ ca gën a bëgg, gën ko cee wóolu, ndax i jukkoom, ndax i doxalinam, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Yonent bi ne yéemu ci loole, ne ko ndax aw muxrijiyahum, ndax ñii dinañ moo sa génne. Loolu bëri na bokk jullit bi, koo xamante ni da ngay nekk cib kër, cib koñ, cib école, naam, cib bureau, nit ñi bëgg la, loo wax moom loolu la. Buñ la gisee nga mel ni ku luñ dañ lay bëgg daal. Mais bis bi nga commencé di beral ni yow sunna ngay dund, tawhid ngay dund, day xar kanam yeneen ngay gis. Wa tadiqu alayka al ard bima rahubat, suuf si day mujj a xat yow. Waaw, suuf si day mujj a xat yow. Waaw, kenn ci borom xam-xam yi bokk ci suñu sëriñ yi, ñu ko tuddee Rabi ibn Hadi al-Madkhali, naam, hafidahullah. Daam kenn ci ndaw yi ku ko ñëw gis ne ko man de ci gox sangam laa nekk, damay xutba, nit ñi bëgg ma, nit ñi bëgg ma, day xutba, nit ñi bëgg ko ci jàkk ji. Kooku ne ko ah sëriñ nag loolu de lu baax la, waaye boo delloo na nga xutba ci tawxiid, boo delloo na nga xutba ci tawxiid. Ba mu delloo commencé wax ci tawxiid, ci minbar bi lañ ko wàccee, dóor ko ba mu bëgg a dee, ba dóor ko ba mu bëgg a dee. Waaw, Waraqa nag ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko Waraqa waxee loole, yonent bi ne nii aha, ndax ñoom dañ may génne. Waraqa wax ko xamante ni man ak yow mbokk jullit bi, ñu ne ci tawxiid la ñu nekk di ci woote, war nañ ko bàyyi xel. Yonent bi Waraqa ne ko lam yati rajulun bi qat bi mithli ma jita bihi illa udiya. Benn nit musul indi, benn nit musul indi li nga indi muy tawxiid, woote ci jëme ci Yàlla, nañu jaamu Yàlla, bàyyi leneen lu dul ni illa udiya, lu dul nit ñi noonoo nañ ko, lu dul nit ñi noonoo ko. Léegi nag benn ci ñaari ngay tànn: nit ñi noonoo la ndax wax nga dëgg, wala nit ñi aha nga mel ni ñoom ak ñoom cerek sow, Yàlla noonoo ak yow. Yaa boroom xel lan lay tànn? Waaw, te yow nag boroom xel nga di doomu Sénégal. Waaw, ñu xamee leen am xel muus lool. Waaw, naam, Ibnul Qayyim dafay wax ni fa kullu man daa ila nafsi ma jaa bihi ar-rasul fa huwa min atbaihi. Képp koo xamante ni mu ngi woo nit ñi ca li yonant bi indi woon, kookee na xam ni moom ci ñi topp yonant bi la bokk. Kookee gàcce nga laama bokk jullit bi. Kookee askanale boppam maam ak baay ak kër jeeg dëkk bi, kookee yonant bi la askanale boppam. Wa ni'ma ma hum, wa ni'ma ma hum. Waaw, képp ku woote ca la yonant bi doon woote, yokkoo ci wàññi woote nga tëgg foofu sa tànk, kookee mu ne fa huwa min atbaihi, kooku ci ñu ànd ak yonant bi la, ñu topp yonant bi la, kooku ci ñu topp yonant bi la. Amul askanale boppam ci baay wala maam wala xeet, yonant bi la. Waaw, mu ne nag fala budda, waaye nag il faut rek, fala budda an yanaala min al adha, naam, min atba'i shaytan bi hasabi xaalihi wa xaalihi. Allahu akbar. Waaye nag il faut rek lor jóge ci ñu topp seytaane, moom yonent bi la topp, waaye am nañ ñeneen te ñoo ëpp ci kaw suuf ñu topp seytaane. Il faut rek ay lor jóge ci ñooñoo topp seytaane dal ci kawam. Waaw, il faut mënut a ñàkk. Loolee nag kéem lu mu am ci topp yonent bi, kéem ñëlee lu ñu am ci topp seytaane la lor bi di bëri wala di néew. Waaw, moo tax nga fekk ay boroom xam-xam yu baax yu mag topp Yàlla ak yonantam, ñii door nañ leen, ku mel ni Malik, ku mel ni Saïd ibn Musayyib, Saïd ibn Jubair ñu rey ko, ku mel ni Imam Ahmed door ko di ko warale ci marché yi, Ibn Taymiya ñu tëj ko ba mu dee, ak ñeneen ak ñeneen. Shawkaani da cee bind benn téere. Waaye nag ñooñoo ñëpp ñu lor noonu ndax topp gi ñu topp yonant bi, ñi leen lor topp seytaane ak seen bakken ak i bidaa ak i leneen. Ba ñu demee ba ci cëppaandaw gi, kan ngay dégg? Ana ñi loroon Ibn Taymiya ba mu dee ci prison? Xamoo leen, xamoo seen tur, xamoo seen maam. Ibn Taymiya ki ko bëgg ku ko bañ xam nga ko. Téere mu ngi ci àdduna bi, nit ñi di ko jàng guddeeg bëccëg, di ñaan Yàlla mu yërëm ko, jéggal koy bakkaar. Ana ñu dooroon Imam Ahmad? Ana ñu dooroon Malik? Ana ñu dooroon Saïd ibn Musayyib? Ana ñu dooroon rayoon Saïd ibn Jubayr? Ana ñu, ana ñu? Lii mooy sunnatullah. Waaw, bul xool mettitu tey jii, waaye xoolal ni li nga nekk mooy dëgg, te muñ gi ji mooy Aduna ak alaxira Yàlla dana la teral, ndax nag ku def lu rëy am lu rëy. Loolu la wolof waxoon démb wala tey di ñëw. Te amul lu gën a rëy ci kaw suuf nga ngoñ téye sa diine, taxaw ci, dëgër ci, bañ cee bàyyi lu toll ni bën bënu puso. Waaw, woote ci nag, dëggu ci loole, def ko ngir Yàlla rek, Yàlla dina la teral fii, même bu nekkee ay jaasi ñoo la dóor ba nga dee. Loolu teral gu mag la, ndax dee nga ci yoonu Yàlla, amul lu ko gën a rëy. Àllaaxira nag kenn mënul xam lu la fa Yàlla dencal ci ay xéwal ak i payoor. Mbokk jullit bi, muñal, waaw, muñal, muñal, mbokk jullit bi. Kon bokk laaye ji, mbokk jullit bi, Yàlla fii ci laaye ji mu wax ni fii Ibn Abdul Wahab indi, mu ni am na ci nit ñi ñoo xamante ni dañ naan gëm nañu, ñun de waa tawhid lañ, sunna la ñu nekk, waaye bu ko lor dalee rek mu daal ci summeeku dem. Laay ji day nduroog laay ji nekk fële ci sootul Hajj ba Yàlla di wax ci yenn nit ñi, mu ne wa min annas, am na ci nit ñi, wa min annas man ya'budu Allah ala harfin, ci benn wàll rek la ñuy jaamoo Yàlla. Mooy lan? Bu neexee ñooy jullit ñi, ñu ngi ci sàppe bi di wax tànkal nit ñi, neex na, aduna lépp jàmm la, te rek soow la, nit ñi ngi naan, di njar, di lekk, di naan, neex na, ñëpp ay mbokk lañu, jullit lañu. Waaw, nit ki di xabar xabar yi di wax, mbokk jullit bi leen, neex na, ndax mbir bi neex na, ndam ñëw na, xewel yi ñëw na, jàmm am na. Wa min annas man ya'budu Allah ala harf, am na ñoo xamante ni ca wàll rek lañ koy jaamu. Fa ida asaabahu xayr, fa in asaabahu xayr, fa in asaabahu xayr, bu ko yiw dalee, itmaan na, mu am kóolute dal. Waaw, ñooñu ngay diine ji kay diine jàmm la, diine ji diine gu baax la, diine wërsëg la. Wa in asaabatu fitna, waaye nag natt gu ko dalee, fitna dal ko ci jëmmu boppam, ci dëkk wala tiit wala yu ni mel. Naam, wa in asaabatu fitna inqalaba ala wajhi, mu soppeeku, soppeeku ci li mu nekkoon, soppeeku ci li mu doon woote, soppeeku ci li mu nekkoon, waaw, soppeeku mel ni du moom. Waaw, Yàlla nag muy wax kooke lan mooy payoor, mu ne xasira dunya wal axira, mooy yàqule na ci àdduna, yàqule na ci àlaxira, perte na ci àdduna, perte na ci àlaxira. Dalika huwa alxusraanu mubin. Te lii nag mooy yàqule tigi tigi, lii mooy dëgg-dëgg yàqule. Kon bokk am na ci nit ñi ñu ni mel. Waaw, lii nag buñ la ko waxee nekkul ma demb wala ma Paate, yow la ñuy waxal, ndax képp ku ne jullit nga, lii dina la dal, nattu dina la dal, ndax da ngay bokk ci ñi nga xamante ni bu neexee ñu ngi ci sunna si, ñu ngi ci tawhid bi di wax sonal nit ñi, waaye bu demee ba nga xamante ni mbiri dagan na, nattu ñëw na, mu commencé nag dugal yeneen mbir. Waaw, léeg-léeg sax da ngay dégg kii Yàlla may, ndax mbir bi yëpp ci loxo Yàlla la, mu taa di def am sabaat, taxaw ci li mu nekkoon, wax ko, mu naan kii dafa ëppal, fitna lay indi, fitna lay tiitaange lay jéem a utal lu koy lal, lu koy layal tiitaange gi mu nekk, ñàkk a dëgër ci diine gi mu nekk, ñu am nekk xaru ñaari melo gi mu nekk, lay utal lu lay utal lay. Waaye bu dëggoon day def kon nit ñi ba Imam Ahmed taxawee mu jàppale ko ci loole, bu ko mënul it mu téye, mu noppi, xam ni moom moo nekk koo xam ne dafa yaafus. Waaw, hada nag fadlullahi yutihi man yasha, fadlullahi yutihi man yasha. Nasal Allah alazim alkarim almannan alwahhab almuhsin an yu'tiyanahu. Naam, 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 naam. Xasira dunya wal axira, dalika huwa alxusraan almubin. Lii mooy dëgg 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 perte dëgg. Ibn al-Qayyim mu ne Yàlla bu yónnee yonant yi, Yàlla bu yónnee yonant, yonant gi mu yónnee ci ñun nag mooy Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi. Bu boobaa nit ñi dañuy tàqale ko, ñaar la ñuy nekk. Nit ñi ci kaw suuf ñaar la ñu nekk, amul ñetteel. Kenn ci ñoom mooy kuy wax ni man gëm na, aman na, li nga indi de gëm naa ko. Imma nag mu wax ko, wa imma mu nekk koo xamante ni moom day bañ lank kaare ne le maam yi nekkoon laa nekk, la bàyyi maam nekkoon, ñun suñu kër ci fii lañ ko xamee, ci lay nekk, du ma ci génn. Waaw, boo nekkee boo bañee li say maam nekkoon, Ah, xanaa nga gën cee ñaaw. Waaw, xam nga am na ci ñu mës a jiite Sénégal, yàggul sax, ku mës a dem ci seen gàmmu yooyu ñuy wax, comme que ñuy politique ñoom xaru ñaari melo lañu. Bu ñu ñëwee ci waa sunna, mën nañ la fa ne la sax indil ñu Buxaari, ñu moolal la ko, ndax ñu bare ci ñoom nit la ñuy ut ak mbooloo. Mu demee foofee, xam na ni ñooñu ci leneen la ñu nekk, nekkuñu ci sunna gu leer, nekkuñu sax ci sunna. Balaa ñuy wax sunna gu leer, nekkuñu ci sunna, ci leneen la ñu nekk. Muy wax foofee dinañ ut lu leen neex, mu ne ku ñëw fekk say maam lu ñu nekkoon di la woo ci leneen, boo nga tëgg ko mbéj, xanaa nga tëgg ko mbéj. Wax ju ñaaw, wax ju ñaaw ci kilifa koo xamante ni yaa jiite ñëpp, wax ju ñaaw. Waaw, wax ju ñaaw. Nit bu la indilee leneen lu maam nekkul, benn moo mën a nekk ci ñaar: maam yi ñu ngi woon ci dëgg, li mu indi nekk neen, ñu bàyyi ko. Dañ koy bàyyi ndax nekkul ni ndaxte maam yi nangam sax, ndaxte dafa wuteeg dëgg wala mu nekk dëgg. Maam yi buñ ci nekkoon ñu bàyyi loole. Waaw, ndax loolee buñ ko doxee moo ni yonent bi ba mu ñëwee, waa Makka nekkoon seen maam yi am na lu ñu nekkoon, kon duñ ko bàyyi. Waaye misaan bi, lii balance bi mooy li ngi indi. Aha, nee nañu lu bees la, te beesul sax, moo mag ñoom li ñu nekk. Waaye bu ñu d'accord ne lu bees la, na dëppoo nag alquran ak sunna. Loolu rek fi nekk, mbokk jullit bi. Na Ibnu Qayyim nag bu ne bu Yàlla yónnee yonant yi, nit ñi ñaar la ñuy nekk: ñi ne gëm nañ leen ak ñi nga xamante ni nee nañu déedéet, lànk kaay, dañuy woy li maam ya nekkoon ci keefee rek, bokkaaleeg mooy Yàlla. Waaye ñi nga xamante ni nag nee nañu gëm nañu li yonent bi indi, ñooñu moom il faut rek ñu defal leen ibtila, imtihaan, fitna, nattu leen ci gëm googe, nattu leen nattu guy leeral nañ dëggu nañu wala dëgguwuñu. Waaw, di nga ne ma nag waaw, nattu googe lan mooy njëriñam? Nattu googe ñu leen di nattu, lan mooy njëriñ ji? Nattu gu ñuy nattu jullit, lan mooy njëriñam? Loolu gi jël Yàlla di dogal, ah, mu jóge ci nooni dal ci moom, wala léeg-léeg sax Yàlla moo koy dogal mu dal ci moom. Waaw, lor googe li tax léeg-léeg Yàlla moo koy dogal mu ñëw directement, léeg-léeg da koy dogal jaarale ko ci nooni. Waaw, loolee li tax, lan mooy ñàngale gi ñu ci mën a jël? Lan mooy jubluwaay bi? Ñu ne la laaj ko am solo la, dégloo mbokk jullit bi. Bokk na ci mooy sàppe jullit ñi bu neexee ñëpp a ciy dugg. Ku dëggu dina ci dugg, ku dëgguwul dina ci dugg. Jullit dëgg àqan dina ci dugg, naafiq dina ci dugg. Ne te ñoom ñëpp nag bokkuñu li leen tax a jug. Ngir sàppe yooyu nag ñu segg ko, tathiiru saf, ñu segg ko, nattu gi day ñëw. Bu ñëwee rek, ki nga xamante ni li ko ci dugaloon mooy Yàlla moo ko ci dugaloon, gam yonante moo ko dugaloon, neex na, naqari na, taw na, xiin na, tàng na, mu ngi ci biir, koko day des. Waaye ci leneen indi woon te gisul leneen, loole da ci génn, da ci génn. Ñi feebar seen xol dañ ci génn. Waaw, looloo tax Yàlla waxoon ci Alquran: ma kaana Allahu li yadara almuminina ala ma antum alay hatta yamiza alxabitha min altayibi. Allahu akbar. Ne Yàlla du bàyyi ñi gëm ca li ngeen nekk, du leen bàyyi noonu rek. Yàlla du bàyyi ñi gëm ca li ngeen nekk ba keroog nga xamante ni dina leen tàqat li, dina tàqat li ba keroog muy tàqat li, ah, lu bon ba la ak la baax la, ka bon ak ka baax. Mooy dina teg ay nattu ba, aha, ñi bon ñu xam ne ñii baaxuñu, dañ doon bu boo mbir mi rek, ñii ñu baax lañu, dañ ko gëm. Waaw, loolu il faut mu am. Beneen mbir bi kon fitna bi loolu la, day segg mbir mi. Beneen bi mooy lan? Tamxiisul qulub, mooy laabal xol yi, laabal xol yi jullit ñi. Ndax nag jullit ñi bu nekkoon saa su ne mbir mi day neex, bu ñu jaamaloog yéeféer yi ñooy noot, mbir yi neex, lor amul, bu boobaa naagu dina ñëw. Te loole bokk na ci asbaab, sabab yi tax ummatul islam dellu ci ginnaaw, ginnaaw gi nga xamante ni moo nekkoon ci kaw. Ku jàng taarix xam nga ci dara, ku jàng taarix, ku jàng téere, jarul sax nga jàng taarix, téere gi ah Mahmoud Shakir bind Nahwa Thaqafatina, di nga ci xam lu bare bare. Naagu googe moo tax ah Yàlla bëggul ku naagu. Waaw, léegi nag ngir setal laabal xol yi, Moo tax léeg-léeg Yàlla di indi lor yu ni mel, léeg-léeg yéeféeri ëpp leen doole noot leen, léeg-léeg feebar ñëw, léeg-léeg ay jinne ñëw dal sa kaw, waaw, muy daanu rapak yi di nangam ak sangam ak yu bare bare, léeg-léeg njabar dal, léeg-léeg loolu yëpp ngir tamxiisul qulub, laabal xol yi. Moo tax mu waxoon bu Uhud amee, jullit ñi jaamaloog yéeféeri, yéeféeri am ndam, ñu rey ci jullit ñi lim gu takku, gaañ yonant bi salawaatu rabbi wasalaam, jamat ñu bari ci saxaaba. Yàlla di wax li tax mu def loole, mu ne wali yumaxisa allahu alladina amanu wa yamxaqa alkafirin. Waaw, ay mbir moo tax bokk na ci lan laabal ñu ñi gëm ba li mënoon dugg seen xol ci démb dañoo gañe woon Badar, tey ñoo gañe, mu am benn naagoo ci judd ak yéemu ngir mu setal loole. Waaye it ngir lan? Ngir mu alak yéeféer yi. Yéeféer yi bu ñu gañee sax alak loolu alkande la. Waaw, bokk na ci lor yooyu ak natt yooyu di dal jullit ndax gëm gi mu gëm loolee bokk na ci njëriñam mooy ni day yëkkati darajaam, day yëkkati martabam ca Yàlla, day tax Yàlla gën a fulandi ay tuyaabam. Moo tax yonent bi waxoon salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, maa yusibu almumin, liy dal jullit bi, min hammin, ci ham mooy yitte goo xamante ni dala tiital, wala gam, wala naqar goo xamante ni dal na la, wala nasab, wala coono gu la dal, wala wasab, wala mettit goo xamante ni dafa continuer, waaw, wala xusn, wala tiis, wala ada, wala lor, hatta shawkati, même dëj gi nga xamante ni yushaakuha bi lay jam, dëj gi lay jam, yooyu yëpp bu la ci dal, illa kaffara allahu biha min xatayaahu, loolu ni Yàlla dina ci faral, dina ko ci faral ay bakkaaram. Même dëj gi nga xamante ni gisoo ko, dégg jéggi ko daal ci dëgg, loolu Yàlla dala ci muy lor, Yàlla dala ci faral si bakkaar. Mu waxaat ci beneen nettali, maa yusibu almumin, li dal julit bi, min shawkatin fa ma fawqaha, moo xam dëj la wala lu ko gën a dar, illa rafaahu llahu biha darajatan, lu dul ni Yàlla dina ko yégal ay daraja, dina ko yégal daraja, hatta anhu biha xatia, faral ko ci bakkaar. Kon boog lay ji mbokku jullit bi daal dafa lay wan ni farata la ci yow nga jël ragalu Yàlla jiital ko ci leneen looy ragal, ndax nag jaamu Yàlla la boo xamante ni Yàlla rek nga ko war a jox. Waaw, lay ji day tegtale ni ñenn ci nit ñi dañuy ci buntu bi, buntu ragal, dañ ci tabbi ci bokkaale, ragal keneen, ragal gi nga xamante ni Yàlla rek lañ ko war a ragal. Ñu yem fii ba ëllëg bu sobee borom bi subhaana. Ñu ñaan Yàlla subhaana wa taala lépp luñ ci wax mu nekk loo xamante ni lu dëppoo ak alquran ak sunna la. Ñu musa mu koy ñaan musa ñu ci wax ci bànneexu bakken ak musa ñu ci lépp loo xamante ni day yàq suñu diine, day yàq àdduna ak alaxira. Yal na Yàlla yërëm suñu waajur yi ak mboolem jullit ji nekk barzaq. Yal na Yàlla def Sénégal mu nekk dëkku tawhid, dëkku sunna, dëkku xam-xam, dëkku koo xamante ni li fay dox mooy alquran ak sunna. Njiit yi fa nekk, yal na Yàlla taxaw ba ñu attee nit ñi ci lu maandu, mooy alquran ak sunna, tënk dëkk wi ci tawhid ak sunna. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili arrahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man والاه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي.